Jëmm jooju ñuy wax Sëriñ Mor Fallou Sey, te ñu bari di ko wax Sëriñ Mor Abdou Sey, te man li ma gis ci am mbindam mag ña daan ko tudde sax mooy Cheikh Mouhamad Sey. Gis naa ay murasalaat yoo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha la ko daan seqal ak Cheikh Mamadou Bassir rek ñu mel ne ñoom, dawuñ ko woowee lu dul Cheikh Mouhamad Sey, waaye ñi ngi ko gën a xamee ci Sëriñ Mor Fallou Sey. Yàlla dogal mu bàyyi ko ci ñaari wayjur yu ràññiku ci diine ak tedd nga, ndax wayjuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Fallou Luux. Soxna Fallou Luux ku ñuy wax Sëriñ Ibra Ngoone Jëy mooy wayjuram, bokk ci Sanusi. Bu dee waa ci wàllu wayjuram wu góor mooy Sëriñ Mor Alxasan Sarata Sey, doonoon jàngalkatub Alquran bu siiw ca gox boobee bu ñu xam. Sëriñ Mor Alxasan Sarata moom i Mor Abdullahi Sey al Kabir mu mag ma nga xam ne mooy turandoo moom lañ ko tudde, mooy wayjuram. Kon ci diggante ñaari wayjur yoo xam ne yu ñu ràññee ci yàgg jëfal diine ak taxawu diine ci lañ ko xàmmee. Waaye Sëriñ Mor moom yi am na it dàkkantal woo xam ne ñu ko koy dàkkantale muy Nibraasu Njàmbur. Nibraasu Njàmbur aw tur la wow Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di sëriñam bu màgg boobee, mooy ka boyal tur woowee jëme ko ci moom, joyal tur woo jëme ko ci moom. Lu tax mu joyal tur woo jëme ko ci moom muy Nibraasu Njàmbur di fiiri làmpum Njàmbur? Dañoo wax ne li xazaarati ilmihi, te boo demee ca téere Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, yal na Yàlla sàmm ko te wéral ko, ba mu def ci Cheikh Ibrahim Faati fi ayaamihi alxaalida, dafa wax ne summiya Nibraasu Njàmbur li xazaarati ilmihi wala li kathrati ilmihi. Kon bëri ab xam-xam bu mu bëri woon te daa ko jëfe te daa ko sellal, looloo waraloon ñu joyal tur woowu tudde ko Nibraasu Njàmbur. Kon loolu mooy li gën a wér ci ay waajuram ak aw turam. Bu ko defee Sëriñ Mor moomu it mi ngi gane àddina ci atum ama datashin di 1874, tolloog hijriya 1293, maanaam atum 1293 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci miladiya mi ngi judd ci ni ma ko waxee 1874. Kon ci at moom yi la ganee àddina ci famille bu ñu xam ak ñaari wayjur yooyu ma leen tuddal sànq léegi.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Sey. Kon ginnaaw bi nga xamee ne leeral nga ñu jëmm ju tedd jooju, lan mooy aw askanam ak fan la gënee àdduna ak at moom gënee àddina, laaj bi ci topp muy laaju ñaareel moom itam, kon li doomu soxna baaxoo muy su gënee àddina ci fa mu war a gënee àddina, ñu jaarale ko fa ñu baaxoo jaarale doomi soxna, muy kon am njàngam ak akuk taalibeem digganteem ak Sëriñ Tuubaa, loolu ngay boole indi ñu ci ak leeral.
Kon Sëriñ Mor ci ñaari wayjur yooyu mi ngi gane àddina it ci dëkk boobu di dëkku maamam di Kër Mor Abdullahi Sey, te dañ gën koo xam ci Daaru Sey. Foofu la gane àddina, di dëkk boo xam ne it bu mat di bàyyi xel la, ndax yàgg nañ lool ci taalu jàng alquran ak yare ci lislaam. Waykat ba wax na ko ne daarun bi kar Mor Abdullahi shahiro, daarul qur'ani wal xadiisi baahiro. Bu ko defee Sëriñ Mor moom yi bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu toll ci jàng alquran, ki ñu mën a wax ne mooy sëriñam bu njëkk mooy waajuram, ndax wax nañ la sànq ne la moom waajuram ci boppam jàngalekatub alquran bu ñu xam bu siiw la woon ci dëkk boobu yi. Kon waajuram ci boppam mooy ki méngoo njàng ma, jàngal ko alquran ba mu wàcc ci loxoom alquran. Nekkoon na lool it di barabu yéemu ci waajuram, te loola luñ xam la ngir lan kattan koo xam ne amoon na ko ci gaaw a mokkal ci jamono bi muy jàng alquran, ak dégg ko borom bi tabaaraka wa taala mayoon gu bënn koo xam ne xel mu neex la àndal. Kon ci waajuram la jàngee alquran. Bi mu jàngee alquran ba wàcce alquran, tombeek jamono yooya Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñi ngi koy dégg di dégg ay xibaaram. Moom booba ngir sagoom ak bëggu giiwam, doonte booba sax gone la, mu ànd ak doomu ndeyam ju ñuy wax Sëriñ Moor Jaxate. Ñenn ñi ne doomu ndeyam la, ñenn ñi ne nijaayam la. Bi ma ànd ak Sëriñ Moor moomu dem fekki Sëriñ Tuubaa ca fa mu ne, ñu ne Mbàkke Kajoor, ñii ne Ceyeen. Ba mu demee fekk ko fa, te loola waajuram xamu ca dara.
Waajuram bi nga xamee ne xam na loolu, dafa daal di sol aw tàllam ngir dem xeeñtu ji ana doomam jooju fan la jaar ak fu mu dem ak fu mu jëm. Waaye fekk na booba njortam notal ne mi ngi dem ci sëriñ boobu ñu doon dégg ci tund wa, ndax booba sëriñ bi aw turam tasaaroo na bu baax a baax. Ba mu demee di ko dabu ji, fekk ko ca kanamu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, mu fekk ko fa. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu gisee waajuram rek, fa saasa dafa xam ne doomam ji ñëw fii moo ko taxa dabu si, moo tax mu ñëw. Bi mu ñëwee, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dalal ko, ne ko nag li ma bëgg mooy Moor mii wala Muhammad mii, dama bëgg fay ci ab bor, dama bëgg fay ci ab bor. Bor ba mooy lan? Bor ba mooy wax nañ ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, waajuram Sëriñ Mor Anta Sali, Cheikh Khalil mi ngi ko jànge ci maamam jooji yi ma tuddoon, maamam ji jur bàyyi Sëriñ Mor di Sëriñ Mor Abdullahi Say al Kabir. Loola kon sëriñ bi jàppe na ko bor, ne ko bàyyi ko fi, ab bor laa am yéene fay ko ci. Kenn ci doomam yi nettali na ma ne ba mu demee sax sëriñ bi dane ko: man de dawuma ñaare sax di yabal nit wala di téye nit ay waajuram ànd ci, waaye kii man maay kii sàkku ci yow nga bàyyi ko fi, maay kii sàkku ci yow nga bàyyi ko fi. Booba Sëriñ Mor waajuram it ne ko nun nag xamuñu lu dul jàng ak jàngale, parce que booba ñu ngi dégg ne sëriñ bi ci leneen weneen yoon la soobu bokkut ak jàng ak jàngale, te loolu si woon na loolu ci jamono yooyu. Waaye sëriñ bi radiyallahu, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ànd ak Sëriñ Mor Alsaan Sarata waajuram, dugg ak moom ci kees yi, wan ko ay téere ak i kaggu ak ay lal yu fees dell ak i alquran. Fasaasa Sëriñ Mor Alsaan Sarata dane ko: ah, nit ñi dañuy wax rek, lii ku jàngalewul mënoo ko yor. Kon loolu di firndeel ne kon wax yooyu ñu doon siiwal naan sëriñ bi jàngalewul, loola moom da ko daal di dàq moom. Ne ko sama xel dal na ci, téye ko. Ne ko sëriñ bi ne ko bàyyi ko fi, danaa taxaw ci jàngal ko ak yar ko. Noonu la Sëriñ Mor tooge mujjee ci loxoy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ni ñu wax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi nga xamee ne ñëw na ci moom Sëriñ Tuubaa, moom Sëriñ Mor Fallo ak Sëriñ Hamzatu Jaxate ak Sëriñ Ma Banji Xuja Balla ak ñeneen ñu bokkut ñu dul moom, da leen a boole yabal leen fu ñuy wax cumbuleen. Da leen a wax, da leen a yabal fu ñuy wax cumbuleen ngir ñu wérlu ju fa seen alxuraan. Sëriñ bi yabal leen fa ñu dem. Ba ñu demee ca biir dem ba, laata Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di gisewaat ak ñoom, tubaab bi ñëw na ca atteem bu jeng ba, ca tooñam ga, jël sëriñ bi yóbbu. Te booba ñoom ña nga ca ndénkaan loolee mu leen dénkaane woon cumbuleen, ndénkaan loolee mu leen dénkaane woon cumbuleen. Foofu ak jaaxle dikkal leen fa lool, ak jaaxle dikkal leen fa, ndax ñi ngi leen yóbbu ci barab ka leen fa dénkaane woon, tubaab bi jël na ko ci loxo, jël na ko denc yóbbu. Mooy al ghaybuba al bahriya al mubaraka boobu nga xam ne moom la def. Waaye ñoom ci seen biir ñu weccee ay xalaat ne nu ñu def, ñu maase ànd ci ne ni ñuy def mooy nañu dellu fa ñu jóge woon, ndax ku jóge ci barab ba faw nga batale fa barab. Ba ñu demee fekk fa rakam ju baax Cheikh Ibrahima Fati radiyallahu anhu, mu ne leen: yéen dey, sëriñ bi bind na sax ab leetar, yéen fere yi, am ndénkaan lu ma dénk ci yéen, am dénkaan lu ma dénk ci yéen, te mooy lan? Ngeen des fi yéen mottali seen àlluwa, jàng alquran, maanaam jàng xam-xam. Foofee nag ca maam Thierno radiyallahu anhu, te ba ñuy dem ca yoon wa rek, ba Sëriñ Tuubaa, ba Sëriñ Moor demee ànd ak ña mu àndal, bañ xam ne léegi ñi ngi ci loxoy maam Thierno, am na bayit wu mu fa sadd wu am solo, ne ko: yow yaay ki ñu sëriñ bi dénk ngir nga ñuy soññ ci ay farata ak ay naafila. La anta alladi yusika cheikhaka bil wara bi anzir jamia annaasi bil fardi wan nafli. Yaay ki la sa sëriñ ba dénk ci njaboot gi, nga wóotu ko ci taxawaay yu mat ya, ngir nga soññi di fere yeeg taalibe yi ci ay naafila ak i farata. Kon ak nekkam ci sëriñ bi nii la nekkee ba sëriñ bi dem ci loxoy tubaab bi, ñu continuer seen foofee ca maam Cerno nag. Moom am njàngam la ca ëpp fa la ko jànge, am njàngam la ëpp fa la ko jànge. Fa la jàng mbooleem mutawalaat yi fi ulumi lisaan, fa la jàng it muxtasaraat fi usul diin, maanaam lenn ci xam-xamu langue arab ak ya ko composé yëpp, ak it usulu diin ak usulul fiq ak mantiq ak ilmul falak ak ilmu naqliya ak aqliya yu bari ci fa la ko jànge ba soobu ci ba géeju ci lool, ba àgg ci dayo boo xam ne yéemu na lool. Sax ca ron Maam Cerno Ibrahim di jàng ka jàngale.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ci tontu ñaareel bi. Tontu nga ko tontu bu leer boo xam ne li ñu soxla ci jëmm jooju yëpp li ci ëpp ñëw na ci. Kon léegi ñu bëgg laa laaj laajum ñetteel bi mooy ay jikkoom ak nan la tare woon ci sàmm diine, ay jikkoom ak nan la tare woon ci sàmm diine.
Bu defee sëñ Fallou, jërëjëf. Bu ko defee laaj bi nga laaj muy lenn ci ay melokaanam ak doxiinam ak lenn ci ay jikkoom. Sëriñ Mor radiyallahu anhu nekkoon na rek di takkaayoo ci ay melokaan yoo xam ne néewaan ku ko takkaayoo ci li ñu xam ña sosoon ci moom ak njabootu boppam gi mu yar ñu xame ko ci moom. Nekkoon na doon koo xam ne dëddoom ga ak sàmmoom ga ak tawaadu ga mooy toroxlu ga luñ mënoon a joxoñ baaraam la. Mësta jox àddina mukk ab cër ak cër ba nu mu cëroo. Li amoon ba am rek mooy li daje woon ci jëmmam ja mooy murit saadix, mooy melow murit saadix nga xam ne moomul dara tey dara moomu. Nekkoon na it doon aalim, ndax barab yi mu jaar ku fa jaar faw aalim ngay doon. Waaye doyut aalim mooy aamil la woon, ku doon jëfe la mu xam la. Te boroom xam-xam dëgg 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 dee su ko limaale ca boroom xam-xam ya li fekk jëfewul la mu xam. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala afnal funun. Te waykat ba nee na it, Sëriñ Tuubaa nee na ki xam bu jeexaloon téere yëpp ci àddina te jëfewu ca dara du aalim, kenn du ko tudde aalim. Moo tax boroom xam-xam bu jëfewul la mu xam loola day mujj doon aw gàngal, aw lay doon ñeel ko. Doonoon na it koo xam ne soobu woon na ci ak suufiyu gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu génn ci ab école am ci la yaroon mbooleem ñi nekkoon ci ak ronam. Suufiyu gu sell goo xam ne gu sori ak kooj la wala ay muxaalafaat ak yi nga xam ne léeg-léeg dégg ko day jafe. Nekkoon na it doon koo xam ne bokk na ci melokaan yi nga xam ne it yuñ ko mën a seedeel la moom Sëriñ Mor. Ca ña nga xam ne ñoo jamonoonteeg moom ka nekkoon na di digle lu baax di tere ab safaan. Te loolu liñ ci jël misaal gox yi nga xam ne ñoo waroon lenn ci kër Mor Abdou Seye, siiw na lool ne am na ñu fa daan jëfandikoo naanum ñollu ak di tux. Sëriñ Mor ba mu déggee loola dafa sol aw dàllam fexe ba sàkku ci ñoom ñu daje def benn jataay ak ñoom. Bokk na ci la nga xam ne wax na leen ko ñoom moom, te lii man maa dem ba gis ko ci mbindum boppam, mi ngi ko doon wax ci langue arab. Nee na mu ne ba nga xamee ne dajale naa leen, dama leen a laabire. Nee na laabire bi la ma leen ci dénk lépp mooy lii, dama ne leen yéen nit ñi wattandiku loolu ñetti yëf, te mooy adduxaanu wal xamru wa zina, mooy naan sàngara ak njaalo ak tux. Mu ne kii naan sàngara, kii naan saxaar sorewut ak kuy naan sàngara. Daan ne sax wax naa ci aw bayit, daan ne ala fatruku duxaana wal xamra wa zina wa kulla alladi lam yardahu llaha wa riba. Maa ngi leen yëgal ne bàyyi leen nag lépp luy saxaar bis na tey, ak lépp luy naan sàngara, ak lépp luy njaalo, ak lépp lu Yàlla gërëmul nag, wa kulla alladi lam yardahu llaha wa riba. Kon Sëriñ Moor radiyallahu anhu nekkoon na doon koo xam ne daawul taxaw ci mbir yi nga xam ne, wala daawul noppi ci mbir yi nga xam ne noppi amu fa place. Bokk na ci it lenn ci ay jikkoom yi nga xam ne seedeel nañ ko, ku xéeroon ci jariñ mbindee fi Yàlla yi la, ci madda, maanaam maanan wa madda, luñ mën a teg loxo ak luñ mënta teg loxo, ni ki joxe ak yéwee nit kum yéewe woon ci joxe ab xam-xam. Fi mu daan jàngale wax nañ ne da daan fees dell, waaye teewut moom mooy jonjog njàngale ma. Kon kooku tabe woon na lool ci li ko Yàlla xamal. Nekkoon na it doon koo xam ne liñ ko mën a seedal, daawul jullee lu dul ci jàkk, daawul jullee lu dul ci jàkk. Moo xam ab tukki la, moo xam ab teewaay la, moo xam jamonoy tàngoor la wala jamonoy sedd la. Waaye it nekkoon na doon koo xam ne ku ngoyoon ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Daana baamu ay wax lu bëree bëri, daan wax ne ku ñëw ci sama daaru say gii, man xalla fi daari say wa xaalafa sharia fadribu unuqahu kainan man kaan. Ku ñëw ci sama daaru say ji def luy juyoog sariya wala luy fenkoog sariya, nee na na ngeen dóor baatam ba ak ku mën a doon. Te loolu ma ngi ko jàngee ci sëriñam ba ne wala takun muntabida sharia fa nabduha ila rada daria. Bul doon mukk koo xam ne da ngay sànni wala ngay sàggane sharia. Gisuma lu gën a gaaw ci murit bi sànni sharia wala sàggane sharia. Kon loolu luñ mën a wax ci moom la. Te loolu doomam Sëriñ Aliou Sey moom mooy ki ma ko nettali.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad ci tontu lu leer loolu. Kon xam naa ne Dañuy tënk rek ndax ñu ngi ci mujjantal waxtaan wi. Ginnaaw boo xam ne Cheikh Mor Fallo jaar na fa mu war a jaar ci loxoy Serigne Touba ak ci maam Thierno ak ci loxoy ay boroomi xam-xam, jàng alxuraan ba mokkal am xam-xam, waaye topp ci ginnaaw maam Thierno ba mu gërëm ko, mu jébbalaat ko Serigne Touba. Serigne Touba yabal ko mu sanc foofu ci Daaru Sëy, tudde ko Nibraasu Njàmbur. Dafa mel ne kon li sëriñ bi bëggoon ci moom, muy yar ko ak jubbante ko ak teg ci yoon, teg ko ci yoon, loolu lépp sëriñ bi defal na ko boppam ba mat lim doon. Su ko defee nag kon ginnaaw barabu xam-xam la, barabu jàngukaay la, fi ñu ko jaarale ba mat làmp bay leeral, ba Sëriñ Tuubaa def ko muy làmpam Njàmbur. Léegi kon dañuy indi rek ci tënk rek baadu man taxarraja min madrasatihi alquraniyati wal ilmiya, lenn ci ñoo xam ne rek ginnaaw bi moom itam formé na leen ci diine, yar leen ci ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Bu ko defee nga indi ñu ci ay benn benn rek, ñu tëju waxtaan wi foofu ba beneen yoon.
Bu defee Sëriñ Mor radiyallahu anhu, jërëjëf Sëriñ Fallu ci laaj boobu nga laaj, muy lenn ci ñi nga xam ne Sëriñ Mor jàngal na leen, wala ñenn ci ñi nga xam ne Sëriñ Mor yar na leen. Ndax ni ma la ko waxee, bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa yeewi na ko, ñaanal ko, seexal ko, ne ko dellul wetli sama Mor Abdoulahi Sey ca Njàmbur, doon fa lampum Njàmbur. Bi mu ñëwee Njàmbur, Sëriñ Tuubaa jox ko suuf ne ko boo demee na nga àndu lu toll bërëb sàngam nga defa suuf sa foofaay dëkk barab ba léegi, mu tudde ko Daaru Sey. Bi mu ñëwee nag foofa la sanc bi ilmiya, mooy environnement boo xam ne nag léegi fas yéene di jàngale ak a jàngale ak a yar, di jàngale ak a yar. Nga xam ne dafa xaaj jamonoom ñaari xaaj, di jàngal ñenn ñi nga xam ne jàng rek lañ man, di yar ñi nga xam ne it no naka jekk yar boobu it lañ man lañ mas di tuxal ci seen sëriñ, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, di jàngale ak a yar, ñaar yooyu naka jekk ñooy ànd. Bu ñu lottee ci njàng mi ci def ko ci jëmm ji, dañuy xool yar ba ñu def ko ci moom. Kon laata may wax loolu sax ne Sëriñ Mor bokk na ci li nga xam ne daana ko jariñoo, mooy Sëriñ Tuubaa bokkoon na ci ña nga xam ne ba mu nekkee Shinqiit gànnaar sàkku woon na ca jëmm yooyee ñu fekk moom bokk na ca ak ñeneen, bokkoon na ca ña ko fekkoon Shinqiit muy gànnaar. Ba foofee sax di Shinqiit am na fa benn relation boo xam ne doxoon na fa diggam ak benn naar bu ñuy wax Cheikh Mouhamad Wuldu Yaqub, ak xaritoo gu sore sori dox seen diggante. Bi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nekkee Jurbel te naar ba ne fa, Sëriñ Tuubaa jox ko ndigal mu dellu to ca barabu maamam boobee. Naar ba def na ay way di ko sadd Sëriñ Moor naan bana Cheikh Momar Sey lillahi jaamia, ndax Sëriñ Tuubaa da koo digal buy sanc barab ba it na ca boole jàkka wala juma. Muy jéebtaane xam-xamub Sëriñ Moor naan bana Cheikh Momar Sey lillahi jaamia sa yusbixu lil xayraati wal fadli jaamia fa amma qaribin in atamma binaauhu taluuxu buruqul ilmi fiihi lawaamia fa tusbixu muznul ilmi tumtiru kulla xiin taummu qira tilka albilaadi hawaamia. Loolu la ko naar bi sadd di jéebtaane xam-xamam. Dama ngay tabax tabax boo xam ne bu àggee xam-xam rek a fay dottiku ak njub rek a fay dottiku. Bu ko defee bi mu tàmbalee di jàngale ñu bari jaar nañ ci loxoom, waaye buñ ci bëggee wax ñenn ci ñi nga xam ne ñuñ xam lañ rek, bokk na ca ñañ mën a lim mooy Cheikh Mamadou Sëriñ Modou Fati Xari moom sëñ Masamba, ndax mook sëñ Masamba dañoo amoon relation lool. Ñaari doomam sëñ Masamba yëkkati na ñaari doomam jox ko Sëriñ Mor. Sëriñam boobu yi ma tuddoon it muy maam Thierno Ibrahim yëkkati doomam Sëriñ Xaydara Mbacke jox ko mu di ko jàngal. Sëriñ Xaydara Mbacke moomu ci école am la génn ci daaraam, ak Sëriñ Mahmoudan Jobbe, ak Sëriñ Modou Fati Xari, ak Sëriñ Abdul Karim Mbacke Bari, ak Sëriñ Mor Gaawaan Mbacke Daaru Salaam, ak Sëriñ Abdou Mbacke ibnu Sëriñ Abdou Dia Duyooli, ak Sëriñ Ibrahima Bale Sey, Sëriñ Mansoor Gaaya, Sëriñ Modou Saw Gaaya. Ñu bëree bëri la ñoo xam ne watt nañ ca meññatam moomee nga xam ne moom la ko Yàlla defaloon. Ba fii may wax ak yow dëkk ba falillaahi alhamdu, loolee fa Sëriñ Mor bàyyi woon, kër goo dugg daaraa fa ne, nga xam ne ba tey ña nga fay root si di fa baagante di ci mbooleem goxi Sénégal yi di fa sàkku ci alquran, di fa sàkku xam-xam ak alquran. Kon loolu luñ mën a wax la. Ndeysaan ku bari ay xasaayid yum def la, xëy na temps bi dadul may ñu sard gaara lépp, waaye am na xasida goo xam ne mook Sëriñ Ibrahim Diop almashari yi ñoom ñaar ñoo ko seqoon doon ci jamante, te boobu Sëriñ Ibra Diop ñëw seet si daara maam Cerno Ja, mu dem ci Sëriñ Mor ne ko nañ def ay bayit yoo xam ne ci sa sëriñ bi lañ koy jëmee, ñu tàmbali kii tàmbali kii àggale bayit bi. Te loolu amoon na ca Imrul Qays ak Xaaris ibnu Taw am seen xasida googu nga xam ne kii day tàmbali kii di mujje. Amoon na ba ci Sénégal gii ku ñuy wax Madou Fa Xujja Bayum Njaga Isa ak ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Lamine Sarr. Amoon na xasida yu mel noonu. Sëriñ Mor Moo Cheikh Ibrahima Diop séq xasida googu, mu tàmmulee yaa aarifan waarisal irfaani bil qidami, ke àggale ne wa faiqan jiilahu fi l ilmi wal xikami, kii ne anta alladi lam tazal fi dahri da sharafin, kii ne wa da ishtihaarin xakaana nuuran ala alami, kii ne Ibrahima al baxru man qad saa man shaa sudadahu, kii ne fi l aalamina siraaj al urbi wal ajami. Kon xereñ gu mu xereñoon ci langu arab ak fànnu arab ak shi'rul arabi, wax dëgg Yàlla amoon na ci jéego yu rëy rëy. Waaye kon foofu rek la ñuy mën a taxawlu te xam ne lenn la ci rek, lenn la ci ay jaar-jaaram. Waaye ñi ngi ñaan Borom tabaaraka wa taala mu defal ñu xéewal bañ mën a tànq ci mbalkaam moom yi di mbalkaam mbaax ak xam-xam ak yiw ak jikko ju rafet. Loolu rek mooy jubluwaay bi, ndax amul lu gën a gaaw ci ndaw ñi ci wàllu njub lu dul ñu gaaral leen mag ñooñee la leen baaxaloon dem, ñu gaaral leen ko tey ngir mu mën a jagal seen tey. Waykat ba newoon na: amma ida majtamaa fi shaabi sayaani maa min salafin idaami wa xalafin kiraami, fa daaka nicma al uswa liman yarumu al qudwa. Nee na saa yu ñaar dajee ci ab peuple rek, yëgal ne peuple boobee bu nar a am avenir la, mustaqbal la, te mooy mag ñu baax ñu fi jiitu woon jëmbat fi mbaax, ña ñëwaat seen ginnaaw sos ca mbaax googee di dem. Waaw. Kon Yàlla ñu Yàlla jëriñ ci mag moom yi, fayal ñu ko bu baax a baax, fayal ñu ko bu baax a baax ci barkeb Serigne Touba.
Waaw, sëñ Mor Fallo kenn la ci ñi nga xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu moo leen defar, moo leen tarbiya, àggale leen seenum njàng, defar leen, seexal leen, samp leen ci biir yoonu murit. Ñu bokk ci ay kàngam yi nga xam ne bokk na ci ñi yenu ndonal yoonu murit ba mu agsi fi tey. Moom nag waajuram bu góor sëñ Alxasan Sarata la tudd, di doomi sëñ Mor Abdou Sey lam, sëñ Mor Abdou Sey mu mag mi ñu koy wax sëñ Mor Abdoulahi Sey. Sëñ Mor Fallo doomi Soxna Fallo la, Soxna Fallo Lo mbokk la ci Sëriñ Sira Lo, bokk ci askanu Ndaam. Waaye mu teel a ñëw ci Serigne Touba ci at yu teel, bi muy am 10 at jàpp 5, wattu alquraanu karim ci ëttu waajuram, ci la ñëwee ci Serigne Touba, àggale fi mboolem fànn yi, jànge fi ci loxol sëriñ bi ak maam Thierno, njëkk Serigne Touba di dem ci géej gi. Bi Serigne Touba ñëwaatee ci géej gi, bokk na ci ñi àggal seen àlluwa, bokk ci ñi gën a rafet alquran, bokk ci ñi gën a dégg xam-xami diine yi ak fànnay xam-xam yi aju ci lislaam yépp. Ba sëriñ bi ci boppam bokk ci ñim gënoon a doyloo, ndax tarbiyewu na sëriñ bi, wàcce ko, seexal ko, yabal ko Njàmbur, samp ko fa. Ba sax bokk na ci ay laqabam wala ci ay ràññikoom yoo xam ne ràññiku na ko, mooy tudde gi ko Sëriñ Tuubaa tudde Nibraas Njàmbur, lampum Njàmbur. Loolu moo tax mu bokk ci ñi nga xam ne buñ bëggee wax ne sëñ Mor Fallo Sey ban taxawaay la am ci yoonu murit, dañuy wax ne kaana namuzajan raian fil muridiya, maanaam ak ab exemple la ci dëgg-dëgg am murit ni mu war a mel, ndax daa fekke lépp, dafa fekke tàmbali yoonu murit biñ koy sos di ko tabax, fekke ne daanaka rek birig yu tooy yu njëkk yi, fekke lancement bâtiment bi, fekke collecteur bi, fekke finition yëpp, ba nga xam ne yëf yi ci kanamam la sottee. Moo ànd ak sëriñ bi ba sëriñ bi bàyyi ko fi, moo ànd ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, lenn ci xilaafay doomi Sëriñ Tuubaa yi la fi door a jógee. Loolu moo tax kon dañuy wax ne mën nañoo wax ne bokk na ci alfawjul awwal min xirriji tarbiyati Cheikh al Xadim, wala ñu wax ne addafaatul ula min natijati tarbiya al xadimiya. Kon bokk na ci ñi njëkk a génne ci njàngaleem Serigne Touba, ñu ay exemple yu leer naññ yoo xam ne bu ñu agsee ci biir waxtaan wi daañu xam ne jëmm ju mataf xamle la, ndax jamono toll na foo xam ne delloo siwaat njàngaleem sëriñ bi dafa siiw ci kàddu yi, ñu di ko wax naan nañ sàmm njàngaleem Serigne Touba. Waaye sàmm njàngaleem Serigne Touba mooy nettali la Serigne Touba jaarale woon mag ñi, fam leen tegoon ci wàllum njàng ak ci wàllu tarbiya ak ci wàllu tarqiya, Ak itam yoon manhaj bi mu leen rëddaloon ñu jaar ci ñoom ñëpp. Fàttaliwaat mag ñooñu dana delloo siwaat mboolem li nga xam ne màggatoon na ci xeli nit ñi, wala mboolem li nga xam ne réeroon na ci ñu bare bari, waaye dana wanewaat itam li nga xam ne mooy doon yoon wu leer woo xam ne tey jii kuy gëstu lu set wicc muy dëgg da nga ko mën a am. Kooku nag Sëñ Mor Fallo moomu dafa bokk ci ñi nga xam ne tey jii jamono soxla na ay exemple am ci ay ndaw yoo xam ne ñoo war a taxaw yoonu murit, ñu roy ci dunduk Seex Mor Fallo Sey, xool ci tabaxin wi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa tabaxee, ndax mooy murit bi nga xam ne dafa tënku ci al iman, al islam, al ihsan, te loolu boo ko dajale mooy al muridu sadiq. Loolu moo tax kon incha allahu taala ci ak gàttal rek, sëñ Mor Fallo daal mooy koo xam ne ku Sëriñ Tuubaa noppi ci moom la ci fànn yëpp, ba noppi doyloo ko, seexal ko, yebal ko njàmbur, toftal ko mbooloo, waaye digal ko muy jàng ak di jàngale ak di jubbanti ak di tarbiya taalibe yi, di yóbbu seen borom ci ndigalu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu.
Jërëjëf Sëriñ Fallu, xam naa waxtaan wi mel na ne am na solo ci muqaddima boobu nga xam ne defal nga ñu ko ci sëriñ bu mag boobu di sëriñ Mor Abdullahi Sey, sëriñ Mor Fallo Sey. Kon liñ ci déggee ci sa wax jooju rek mooy kon kenn ci ñi Sëriñ Tuubaa defaral boppam moom la ñuy waaj a waxtaane. Bu ko defee wax naa ne nag duñ sori ci taarif bi, mooy xamle mooy kan ci ak dundam ak jaaruwaayam, waaye dana doy rek lii nga xam ne tey moo ñu fi dajale muy téere bi mu bind. Te téere bi yaakaar naa ma jumul unwaan bi mi ngi ko tuddee at tamyizu bayna al xaq wal baatil. Maanaam li ñu doon njëkk a laaj rek, bu ñu doon laaj téere boobu adresse bi, xam ne ràññee diggante dëgg ak lu dul dëgg. Loolu kon adresse boobu rek joxe na misaal ci ne li téere bi war a ëmb kon am na solo lool. Kon li ñu lay njëkk a laaj rek mooy téere bi lum làq ci ay njariñ.
Waaw, téere bi noonu nga ko waxee rek, mi ngi tudd kitaabu tamyiz bayna al xaq wal baatil. Waxoon naa ci njëlbeen gi ñu ne Sëñ Mor Fallo dafa fekkee maanaam yoonu murit, birig yi njëkk ci yoonu murit biñ koy tabax, dafa fekkee tooyaay gi, fekkee laata bâtiment bi di tracé. Kon su fi toogee lu yàgg ba sëriñ bi jóge fi, luñ boole ci mbir mi lu ci bokkul da koy xam. Kon jombul sabab asababul asasi ci mu sos, ci mu bind téere bi, mooy nekkaat na fi ab diir boo xam ne kon ñàkkul mu gis loo xam ne bokkutoon ci cosaan yoon wi, te moom responsable la ci yoon wi, ndax sëñ bi moo ko yar, te ëllëg si biir fu yoonu murit àgg aw turam àgg fa. Kon mu xam ne jamono jum tombeel ñuy wax di ko adressé Serigne Touba, di gis am mbooloo ñu bokk ci mbooloom murit, te moom muy kenn ci ñi nga xam ne liggéey bu sell boobu biñ ko taxawal ci la ñëw ci ndigalul ay waajuram, ginnaaw boo xam ne ay waajuram gisee nañu ak Serigne Touba, jébbalaat ko Serigne Touba jébbal gu wér, mu ñëw toog fi ci ndigal ba sëriñ bi defar ko defar gi mu ko defar, xam gum xam ne kon mbir yi fa ko Serigne Touba bàyyi woon am na ci ay benn benn mbir yu ciy waaj a tàbbi yoo xam ne bokk ci woon. Loolu mën naa nekk sabab asasi ci mu kon leeral responsabilité mooy bind li leer tam toxale ko ci Serigne Touba, muy benn point. Muy kon bind ngir fàttalee lii dëgg ak li ci bokkut, loolu mën naa koo xëcc jëme ko ci yi nga xam ne moo tax mu taalif téere bi. Téere bi daf koo def nag li ñuy wax jam'un wa tartib. Jam'un wa tartib la ko def, mooy def cee dajale ay jàngat yoo xam ne mi ngi ko jëlee ci alquran ak sunna, ak ay jàngat yoo xam ne mi ngi ko jëlee ci mbindum Serigne Touba radiyallahu anhu, ak ay ndigal yu ko sëriñ bi digal ak lu mu fekke. Moo tax bi mu taalifee téere bi da ko jox mbokkam mu baax Cheikhu Hamsatu Jaxate, nga xam ne moom ak sëñ Mor Fallo ñoo bokk taxawaay ci yoon wi. Seeni waajur yi dañ leen a teel a jox sëriñ bi, bi nga xamee ne weesoo guñ formé ak jàngal Serigne Touba def ci ñoom lépp ba noppi ci ñoom kenn ku ci ne mu doy loola ci ak fànna, ba noppi ñu seexoo nag ci bokk nekk ci ëttub Serigne Touba, waaye xaritoo nag, bennoo nag ci yu bare bari yoo xam ne dañoo lënkale woon seen dund gi diirub ñuy ànd seen lépp di benn. Ba tax na téere bii sax bi mu ko taalifee Sëriñ Amsatu Jaxate la ko joxoon, wala joxoon na ko ci am nusxa bu bii sax Ñu ngi ko jëlee ci sëtam bu baax boobu nga xam ne mooy Sëriñ Xaadim Jaxate, di doomi Sëriñ Abdoulahi Jaxate, mu dencoon ko. Ci la waxtaane ak sëtub Sëriñ Mor Abdou bi muy Sëriñ Abdul Ahad Sey, xamal ko ne ko sa maam taalifoon na ab téere bu am solo boo xam ne joxoon na ko Sëriñ Hamsatu Jaxate. Ñu door a jël téere boobu gëstu ko. Xëy na nusxa bi ci Sëriñ Mor yoroon mën naa am mi ngi woon ci loxoy njaboot gi, waaye nusxa bi ci loxoy njaboot Sëriñ Amsatu Jaxate la jóge woon. Loolu di gën a firndeel diggante boo xam ne Sëriñ Amsatu Jaxate amoon na ko ak Sëriñ Mor Fallou. Waaye téere bi kon téere bu am solo la, muy téere boo xam ne Sëriñ Amsatu seere la ci. Te Sëriñ Amsatu lépp lu wér fi Sëriñ Tuubaa lu mu xàmmee la ak li wérut, ndax ci lépp ci yoon wi la léppe. Kon da ko bu ko validé ànd ci ak Sëñ Mor, loolu mooy tegtale ne ñoom ñii liñ xam ci Sëriñ Tuubaa rek, xam ko ci lislaam, xam ko ci li leen sëñ bi jàngaloon, moom lañ indi teg ko ci biir téere bi. Kon moo tax kon téere bi mën naa nekk marji ci yoonu murit, ci maraaji yi fi nekk ñu di ci sukkandiku, di ci dellu ngir xam liggéey Sëriñ Tuubaa akum jàngaleem. Téere bi nag dafa tënku ci ñetti fànna, muy al iman bi tawxid, wal islam bil fiqh, wal ihsan bi tasawuf. Muy ñetti tomb yoo xam ne mooy lislaam, te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci la tabax yoonam bi, li ëpp ci lim doon bind itam ci la ko doon bind. Moo tax kon Sëñ Mor daf koo feelu ci leeral xaaja téere bi. Am na benn bunt ci biir téere bu ñuy wax al faslu thani achar fi ahkaami diin. Sëriñ Mor Fallo mi ngi ci leeral ne faalamu ayuha nnaas inna diina Allahi aqsaamuhu thalatha, awaluha al imaanu wa huwa ma yasixu biltawxid, wa thani al islaamu wa huwa ma yasixu biltafaquh, wa thalis al ixsaan wa huwa ma yasixu biltasawuf, fala budda lakum min jamciha. Gis nga lu am solo la wax. Nee na yéen nit ñi na ngeen xam ne diine Yàlla ji yetti xaaj la, mooy nii leeral gëm Yàlla ak li koy jàngale ak yee ca jaadu ak yee ca jaaduwut, te loolu faaw nga am xam-xamu tawxid. Bu ñaareel bi mooy al islam, nga tënku ci lislaam di ko defee ni ko Yàlla digle akub yonanteem, te loolu pour mu wér faaw nga déggali ko, maanaam man nan ngay fexe ba dégg sa diine. Dégg sa diine mooy booy jàpp nga xam nañuy jàppoo, booy julli nga xam nañuy jullee, booy joxe azaka nga xam nañ ko war a joxee. Lépp diine lañ ca war a fas nga jaar ko fañ ko war a jaar, rëdd ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëdde woon, borom xam-xam yi rëdde ko noona, nga jaare ca noona. Booy jàngale diine nga jàngalee noona, booy tasaare diine nga tasaaree diine noona, booy woyte ci lislaam nga wootee noona. Loolu mooy tafaqu. Kon mbir yi tënku ci diine mënu cee ñàkk ak jàngale xam-xamul islam. Bu ñetteel bi nag mooy al ihsaan, te nee na loolu li koy wéral mooy xam-xamu biir la boo xam ne nit ki day yar conscience am, damiram, xool li muy pratiquer ci ay cëram mu dëppale koog li mu fas ci ab xolam, maanaam dàq ci njësal, dàq ci ay bi biir yi, waaye fexe ba doon ab jullit boo xam ne ni sa kaw sete ci jëfandikoo ndigal Yàlla yi di ko feeñal ci sunna, noonu la sa baatin di doxe ci am pas-pas sa diggante ak sa borom ngir wut ngërëmam ak jaamu Yàlla ci kaw pas-pas bu set wicc. Nee na nag lii nag mënta ñàkk nit ki boole ko. Kon nit bu biir gi baaxut te kaw gi rafet, daanaka du mën a nekk. Su jéemee rafetal biir gi ba noppi tam rafetalut kaw gi, du mën a nekk. Su fekkente ne daa bëgg a nekk koo xam ne dafay am sañ-sañ ci diine di ci woote itam te nangut a tënk mbiram ci maanaam xam-xamu lislaam bi ñu xam, safaanoog lépp lu téere di digle itam, loolee itam bu boobaa du mën a nekk am njàngale mu leer nañ ñi. Kon njàngale mi leer, Sëñ Mor wax ne ñëpp ci lañ war a tënku, mooy njàngale mi dëppoog iman ak islam ak ihsaan. Te loolu mooy li nga xam ne mooy muxtawayatul kitaab. Incha Allah buñ demee ba ci biir dana gën a leer incha Allahu taala.
Jërëjëf sëñ Fallou, yaakaar naa jox nga ñu sax yeneen laaj yi ñu bëggoon a laajaale ci biir, ndax bi nga ginnaaw bi nga leeralee manhaj bi nga xam ne ci la ko muallif bi wala sëriñ boobu taalife, nga wane ne maanaam dafa indi alquran ak sunna ak waxi ab sëriñam, dëppale ñett yooyu ñu ànd. Ñetteel ba it leeral nga ne maanaam génnul lislaam téere bi, kon ci ndonoy lislaam yi rek lay gën a sof, wala ci njàngaleem lislaam la sofu, waaye ci njàngaleem sëriñam ba di sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ndax leeral nga ne téere bi daanaka génnul ñett yi, te mooy at tawxiid, te mooy pas-pas, ñenn ñi di ko tudd aqida. Bu ñaareel ba it nga ne mooy lislaam, wala nga ne sharia, Mooy pratiquer ni l'islam. Bu ñeenteel ba nga ne mooy al ihsaan wala tasawuf. Mooy fexe ba doon koo xam ne lépp looy jëf ci sell ak sell nga cay dakk. Waaye lu ko kooj da koy sori, mooy lu ca bokkut. Ci ñett yooyu, ci boo ko dajalee ci ngay door a am dëgg-dëgg lislaam ju mat. Waaye benn ci ñett yooyu mënta dem beneen ba ca des di ko wute. Kon loolu jërëjëf, leer na bu baax a baax ni nga ubbee. Kon loolu mi ngi ko wax yaakaar naa ci alfaslu athalisa achara.
Athani achara.
Wala athani achara. Waaye ma seetlu it ne am na beneen buntu boo xam ne yaakaar naa bu ma la ko laajoon tey ci biir fusool yooyu, ci biir téere bi la nekk yaakaar naa. Mi ngi ko tuddee alfaslu thalis achara fil muridi. Ab murid moom, Sëriñ Tuubaa nan la defaree woon murid yu njëkk yooyu ci maas gu mel nii, ak luñ lamboo woon ba taxoon ñu yeyoo melokaanu murid? Waaw, maanaam li ma bëgg a laaj mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam, ñii nga xam ne moom moo leen produiral boppam, lu ne ci ñoom moo ko def ci ñoom, lu wërta nekk ci ñoom mu dindi ko ci ñoom. Ana maanaam ban exemple ngay joxe comme sëriñ bu mel nii, ak li mu wax ci lu mel noonu tuxale ko ci ab sëriñam?
Waaw, alfaslu salis achara fil murid, Sëñ Mor Fallo da cee wax lu am solo loo xam ne lu mot a bàyyi xel la, ndax itam fi mu nekk nii siiw na nag ci yoon wi, kenn ku nekk di fésal ak muritam, kenn ku nekk itam di fésal ak taalibeem, waaye kenn ku nekk itam di tabax ak taalibeem ci ni nga xam ne noonu nga ko bëgg tabaxee. Waaye tabaxeen yooyu yëpp nag li ci gën a wér mooy ni ko Serigne Touba tabaxee, ni ko Serigne Touba tabaxee noonu mooy tabaxin bi gën a wér woo xam ne mënees na ko bàyyi xel. Dafa wax ne wa uallimukum aydan inna al murida laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un takunu muridan thumma fiika irada ida lam turid shay'an fa anta muridu. Loolu Sëñ Mor Fallo dafa wax ne maa ngi leen di xamal ba tey ne bu fekkente ne wàllum taalibe ngeen bëgg a laaj mooy lan, taalibe doonul ne yaa koy tànnal sa bopp wala yow yaay bëggal sa bopp. Déedéet, nee na taalibe day nekk koo xam ne du amuk tànn, sëriñ bi moo koy tànnal. Te nee na bu ko sëriñ bi tànnalee nag dootu sañati am ak tànn boppam, ndax nee na mënoo nekk ne ab murit laa ba noppi di am tànn bopp goo xam ne bokkut ak li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tànn. Te loolu bari na ay jafe-jafe yu muy jur. Mooy léegi tàmbali nañoo jéem a taarif kan mooy sëriñ bi ak lan la, ak di ko tuddee ay tur, ak di ko yóbbu ci ay maqaamaat yoo xam ne ñoom ñi ko fay yóbbu umpale nañ foofa. Ndax léegi boo bëggee yóbbu sëriñ bi foo xam ne jàpp nga ne foofee la nekk, ah dana aaja nag nga xam foofa dara. Kon loo cay wax war ngaa fexe ba dëppale ko ak ni nga ko toxale ci mbind yi nga xam ne dafa dëppoog ñi Sëriñ Tuubaa yar, wala nga toxale ko ci foo xam ne dafa dëppoog fu Sëriñ Tuubaa bindal boppam. Loolu mooy marji ci yoonu murit, ndax benn sëriñ bi nga xam ne moo fondé yoonu boppam, tënk digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tënk digganteem ak l'islam, xool fa mu bëgg ku fa nekk mu tënkal fa boppam nekk foofa. Foofee képp koo xam ne yaa ngi koy taarifal am mbir, war ngaa fexe ba foofee nga tënku fa. Kon li sëriñ bi wax ci ak taalibe rek, sëñ Mor Fallo wax ko, mooy ki nga xam ne tànnalut boppam dara, lim tànn lépp Sëriñ Tuubaa ko tànn. Li Sëriñ Tuubaa tànn nag soo ko bëggee xam, dafa am mbokk mu baax mu ñu wax sëñ Moussa Diop Kokki, dafa am benn taarif bu am solo bu mu wax, mooy dafa wax ne ci ay fi'al mooy allama, rabba, tabaxa, ñetti fi'al yooyu la tënku, fi'lu ay fi'lu maadi lañ. Allama mooy li nga xam ne moom sëñ bi jàngale na ko, te loolu mooy li sëñ Mor Fallo andi ci téeréem bii nga xam ne Da ko toxale ci ay mbindi sëriñ bi. Rabba wala mooy li nga xam ne da cee yar aw nit, te mooy li sëñ Mor Fallo doon dund, ndax ci loolu lañ ko yar. Tabaxa mooy li nga xam ne li sëriñ bi joxe woon ndigalul ñu di ko roy ci moom, te loolee ñu doon gis sëriñ bi waxtu julli mu génn jiite leen, di gis ne ni mu doon fonke sunna, di gis noonu ni mu doon bëggee alquran, di gis noonu doon bëggee woon borom xam-xam yi, di gis ni mu doon dimbalee way néew doole yi, di gis ni mu doon defar ak di ko defere. Yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne tatbiqiyan dañ doon gis sëriñ bi nekk ca. Yooyu yëpp nag ku Sëriñ Tuubaa yaral boppam mu fekke lépp moo ko mën a seere. Loolu moo tax kon suñ bëggee ak taalibe gu rafet, lu sëñ Mor Fallo wax mooy nañ bàyyi suñ tànni bopp, bàyyi suñ bëgg bopp, fekk si Sëriñ Tuubaa ci ak bëggam akuk tànnam, ndax ab murit dañ koy wommat, du wommat boppam. Kon nag ku Sëriñ Tuubaa di wommat, da ngay xool la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi ci ndono, nga diree ko jëm ca loola. Loola mooy tegtale ne sëriñ moo jàpp sa loxo di la diri. Boo fa bàyyee loola nag, leneen loo tànnal sa bopp ak lu nuru nuru lu jag, bu boobaa tànnal sa bopp ak bëgg la, te boobaa kon mën naa juyaloo wala mu safaanoo ni ko sëriñ bi andee, te loolu da lay xañ ak taalibe.
Jërëjëf sëñ Fallou ci xuus googu nga xuus bu baax a baax ci biir téere bi, leeral ne maanaam Sëriñ Tuubaa moom mat ganoon ca moom ak yéwén ga ak ya war a daje yépp ci moom, ba tax mu mën a yar nit koo xam ne ku mel nii lay doon, ba mu mën a bind nett li ci moom wax yoo xam ne lu wér a wér lay doon ci moom. Kon loolu lu am solo la, nga xam ne royukaay la ci maas gu maas gii nga xam ne ñoo fi nekk tey, nga xam ne fekke wuñu woon démb. Waaye it leeral nga ne maanaam Serigne Touba moom ci am day jàngale di yare, yooyu doyut, waaye mu ñëw nag jëf war a jëmmal ñaar yooyu, te mooy lim doon jàngale ak di ci yare, jëf ji war koo firndeel. Kon loolu mooy loolu nga wax ne yaa ngi ko toxalee Sëriñ Moustapha Diop, muy allama ak rabba ak tabaxa, surtout tatbiq. Maanaam kooku moom ci la lépp nekk, ndax ñoom ñi ñoom seenu xam-xam maanaam daawul raw seen jëf. Maanaam jamono jii li ñu seetlu mooy lu bëree bëri bëri da ngay gis maanaam xam-xam bi di raw jëf ji, te loo la jaadu woon mooy jëf ji tolloog xam-xam. Waaye jëf sax wut jiitu xam-xam, ndax jëf ju ne day tegu ci xam-xam. Waaye bu xam-xam mënta toll, bu ko mënta rawit nañ tolloo. Kon ñoom boole woon nañ ñaar yëpp, kon Yàlla defal na leen tawfeex ba loolu daje ci ñoom. Ndax moom ci njëlbeenu téere gi yaakaar naa bi ma ko gisee maa ngi gis muy wax ne nii ñëpp laa xamal ne amul kenn ku may doxale ci sama digg ak sama borom ku dul Serigne Touba. Nga xam ne mooy almuhibbu safiyu wal xadim almuhib. Kon kooku kon lu ne ca moom rek firndeel na ne maanaam kon war naa mën a jëmmal lu mel nii. Bu ko defee kon ginnaaw bu ñu jógee ci faslu boobu nga xam ne moo doon wax ci al murid, di melal melokaanu murid yi war a daje ci moom ngir mu yayoo ab murid. Ni nga ko waxee léegi, xew na ci murid goo xam ne kenn ku ne yaa koy tabax nam la soobe, solol ko kala soob, summil ko kala soob. Kon loolu yëf yi yaakaar naa demewut noonu ci buñ déggee li nga wax ak ni nga ko leerale noonu léegi. Bu ko defee liñ lay laajaat foofu it ci beneen faslu boo xam ne bu am solo la ci biir téere bi, mooy tudd na ci al faslu taasi la ko wax fi dhann, maanaam njort. Lu mu bëgg a wax foofu moom sëriñ bi? Njort.
Waaw, Cheikh Umar Fallo li mu bëgg a wax foofu, ginnaaw bu mu leeralee ci téeréem bi ne da koy taalif ci al iman, al islam, al ihsan, taalif ci biir téere bi leeral kan mooy ab murit. Ab murit mooy ku bàyyiku ci loxoy sëriñ bi, bañ a am ak tànn, waaye sëriñ bi di ko tànnal. Bu boobaa kon faw nag kon mu leeral lu safaanook loola. Kon lu tax mu indi alfaslu taasi fi dann, donte que ñun ni ñuy dirasa téere bi toftalowut, waaye daan ne dañuy tànn bunt yi gën a am ahamiya, ndax xëy na waxtu wi du yaatuloo ci ñu dirasa téere bi, ndax téere bu am solo la boo xam ne war nañ cee mën a def sax ab séminaire pour dirasa ko, ay borom xam-xam yu ñu ëpp capacité ñëw dirasa ko. Lii xëy na moom njàngatuk ab donga la rek, waaye borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi ñoom yaakaar naa bu ñu leen tegaloon téere bi mën nañ cee def ab semaine boo xam ne ay points yu am solo yoo xam ne dañ ko ci jànge. Kon buñ tànnee ba tey alfaslu taasi fi dann, mooy kon lépp lu nit tànn te Sëriñ Tuubaa tànnalu la ko, loolu min baabi zann day tàbbi ci njort, te njort wóorut. Inna baada zann ism, alquran nee na bari na lu nit di jortu jàpp ne lu baax la ci moom, fekk na ay bàkkaar la ko jural. Kon sëñ Mor Abdou wala sëñ Mor Fallo, pour ragalloo nit ñi ñu tàbbi ci ay zann wala ay zunoon, Moo taxoon mu bëgg leen a leeral lan mooy ak murit, bëgg leen a leeral lan mooy ay njort. Lii nag moom da cee jël marji ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Dafa wax ne wa min kalaamihi aydan radiyallahu anhu, moom Cheikh Mor Fallo bokk na ci lim jële ci Sëriñ Tuubaa, gëstoo ko ci moom, jàngi ko ci moom. Nee na annaasu ala thalathati aqsaam, nit ñi yetti xaaj lañ. Mooy muhsinu zann, ki rafet njort, wa musiu zann, ki ñaaw njort, wa muttabiu zann, ak ki nga xam ne moom njort lay topp. Nee na fa muhsinu zann man ida umira imtasala wa ida nuhi tanaba. Nee na ki rafet njort mooy koo xam ne liñ ko digal mu dëppoog ndigali Yàlla yi, na ko ko suñu borom digalee ak yonenteem Sëriñ Tuubaa digale ko noonu rek, noonu la koy jëfe temm ci kaw yoon wa, du ko ëppal, du ko yéesal. Mooy koo xam ne buñ ko teree dara itam du ko jege, maanaam bu nekkoon ci dara ba mu jàng ñu leeral ko ne ko loolu kat lu ñu war a wan ginnaaw la, da ci daal di deñtalu ba set wicc. Kooku nee na mooy ki nga xam ne moo rafet njort, ndax loolu nee na mooy tax bu ëllëgee yawmal qiyaamati la Yàlla digal ñay def lu baax tey wattandi ko ab safaaman. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Ñi nga xam ne dañ doon am ak wattandiku di xool fi ñu war a jaar ci àddina, xool li ñu war a def, suñu borom mi ngi leen del ëllëg ci àjjana. Kon ki rafet njort mooy ki topp ndigal Yàlla yi, wattandiku ay tereem. Mu ne ki ñaaw njort nag, suñu Mor nee na ki ñaaw njort, wa mudiu zann man ida umira, mooy koo xam ne suñ ko digalee moom day wan xaala, day wax yuridu an yantafi nii, wa ida naha qaala yaxsudu nii. Maanaam mooy koo xam ne suñ ko tere, suñ ko digalee day jàpp ne maanaam dañ ko bëgg a, maanaam day wax ne man de dañ maa bëgg a jariñoo. Su fekkee aaya nañ ko mu ne dañ maa bëgg a, dañ maa soxore. Kon nit koo xam ne buñ la digalee dara nga wan ginnaaw loola, jàpp ne dañ lay jariñoo. Suñ la teree dara nga jàpp ne dañ laa iñaane. Te loolu bari na, bari waa nañ ñoo xam ne tey jii mën nañoo jaar ci yoon woo xam ne bokkut ak woo xam ne moo gën, bokkut ak yoon wi sëriñ bi rëdd, waaye day mel ne boo demoon di ca wax ak ñoom day am jafe-jafe pour nga wax ca ak ñoom. Ay nit yu bari bari la. Mu ne loolu nag mooy ñaaw njort. Daana man ida awada qaala qadirun an yanfaani bilam tisaal. Nee na mooy nit koo xam ne itam dafa texat texat ba soo ko waxee ne ko Yàlla day ku am kàttan la ci def nangam, mu ne ah Yàlla day mën na maa jariñ ci lu mu di ko jaamu. Maanaam rafet njort na ci Yàlla ba nga xam ne jàpp na ne Yàlla mën na koo jariñ ci lu dul moom muy defal Yàlla dara. Wa ida awada qaala qadirun an yunjini minhu. Maanaam su fekkee ne da nga koo wattandiku loo tere yi suñu borom yi, mu nekk ci biir tere yi nga di ko tiitloo ngir mu bàyyi ko jajju, day wax ne Yàlla daal yërmandeem ëpp na mu di ma mbugal. Kon daal jàpp na ne kon di sotoxlu ci biir tooñ yi ak moy yi te du ko tax a tiit, loolu mi ngi ci dëgërlikoo ne am na benn garantie boo xam ne moo ko garantie ci digganteem ak boromam, boo xam ne loolee muy def muy luñ tere te Yàlla aaye ko ci alquraanam, aaye ko ci sunnaam, Sëriñ Tuubaa aaye ko, moom am na fitu def ko ndax am na dal xel mu dal ci ne Yàlla du ko ca topp dara. Benn mu jàpp ne sëriñ bi mooy dox digganteem ak loola, wala moom ci boppam mu jàpp ne Yàlla daal loolu amu ci soxla. Nee na loolu mooy ki nga xam ne dafay ñaaw njort. Ki ñaaw njort mooy topp lu munta nekk. Daal di wax ne wallahu amaraka li tantafia wa nahaka li tajnu laa li yantafia wala li yajnu wala li yanju. Maanaam wallahu amaraka li tantafia wa nahaka li tanju laa li yantafia wala li yanju. Yàlla lim la digal lépp daf la ko digal pour nga mën a jariñu, maanaam muy bu ëllëgee nga am àjjana, sa dundu àddina yéwén. Tere na la loo xam ne dafa bëgg nga mucc ci àddina, ndax am na ci yenn bàkkaar yoo xam ne Yàlla du ko xaare ëllëg, daf koy gaawe fii. Am na gaafe bàkkaar yoo xam ne am na lu muy waral ci àddina, ci ak dund, ci dund gu naqareek. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Koo xam ne da nga fay wan ginnaaw alquran, wan fi lépp lu gannaaw lu baax, Yàlla daf lay karajal sa dund. Waaye du yem ci karajal ko, waaye bu yawmal qiyaamati bu la toppee la nga ko doon def lépp, wala yaasu billahi taala, mën naa indi ay jafe-jafe ci nit. Kon li la Yàlla di digal, yonent bi digal la ko, Sëriñ Tuubaa digal la ko, dañoo bëgg luy njëriñ ci àddina nga am ko, ndax ki ragal Yàlla, wala aqibatu lil muttaqin, li baax lépp ci àddina résultat bi ñi koy gagné mooy ñi ragal Yàlla. Ëllëg itam li baax lépp ci àllaaxira Résultat bi ñi koy am mooy ñi doon sonni pour seen ëllëg baax. Kon loolu moo tax ndigal yi daf lay xëccal njëriñu àddina, di la xëccal njëriñu àllaaxira. Tere yi daf lay tax a mucc ci jafe-jafe àddina ak gàllankoor yi àddina, waaye daf lay tax a mucc ëllëg ci mbugalum suñu borom. Nee na nag kon loolu moo tax kon ñàkk a tënku ci ndigal yi, nee na loolu ñaaw njort la, du rafet njort. Mu daal waxaat ne addunya mamarrun marrat maadiya wal axira maqarrun annaha qarrat baqiya. Nee na dama leen bëgg a xamal, sëñ Mor nee na dama leen bëgg a xamal ne ngeen xam ne addina ab jaaruwaay rek la, te it dafay wéy, lu gaaw a jeex la. Daana àllaaxira nag ab saxuwaay la boo xam ne ab dëkkukaay la boo xam ne dafa sax te day des. Kon nag kuy fàggul yóbbulub àllaaxira war nga koo sakkanal, war nga koo duunal, war ngaa fexe ba mu doon yóbbal ba gën, ndax la nga fay sax lépp moom nga jariñoo. Daal di addina jërta fàggoo dara, ndax aw yoon la, te ku nekk ci aw yoon du yenu lu lay diisal. Kon nag li fi am njëriñ mooy ndigal suñu borom yi. Waxaat na ci biir ci bunt bi ne inna aaliman wa jahilan balagahuma xabarahu wa maala ilayhi aljahil wa taallaqa bi fa inna al alima sa yara fi dalika ma yaxbituhu fii. Nee na
Ne loolu Sëriñ Tuubaa leen ko wax.
Waaw, Sëriñ Tuubaa moo leen wax ne leen aji xam ak aji réer joo xam ne maanaam ñoom maasa nañ am xibaar ci Sëriñ Tuubaa, ginnaaw bu sëriñ bi ñëwee ñu ñëw topp ko, kenn ku ci ne dana jariñu. Ndax aalim bi sëriñ bi dana ko dolli maarifa, dana ko dolli ak sàmm, dana ko dolli xam-xam, dana ko dolli yéegal ci martaba yi kawe. Jaahil bi sëriñ bi dana ko dindi ci moom ak jaahil, dana ko defar, dana ko yéegal, dana ko jàng ba boole ko ci ñi nga xam ne woroomi sàmm lañ, woroomi xam-xam lañ. Bu ko munta jàngal ngir mage gum mage itam, dana ko yor ci jikko, yar ko ci tatbiix noo xam ne su waxut itam ay cëram day wax. Li ñuy wax naan lisaanul xaal ablagu min lisaanil maqaal. Sëriñ Tuubaa ñi muy yar te jànguñ, bu noppee ci ñoom li téere bi wax la seeni cëri di wax. Moo ndax loolu lay jëf, loolu lay jëmmal. Moo tax kon muy borom xam-xam bi, mooy kuréel ki, kenn ku ci ne bu joxee boppam Sëriñ Tuubaa te nangu koo déglu, dana ko jubbanti ba teg ko ci aw yoon wi gën ci àddina, teg ko ci yoon wi gën ci àllaxira. Loolu moo tax kon ñoo xam ne kon tànnal suñu bopp aw yoon daal, bàyyi Sëriñ Tuubaa tànnal ñu moo ko gën a wér. Te loolu mooy waxi Sëriñ Mor Fallou.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, buntu boobu moom am na solo lool. Ndax Sëriñ Tuubaa day koo xam ne aw yiw rek la laqoon, wala njariñ dong la laqoon. Daa nafin bila darari feeñ na foofu. Ndax kum ci mën a doon ci ñoom ñaar ñooñu nga tëje wax ji léegi, muy ab jaahil wala ab aalim, ku ci ànd ak Sëriñ Tuubaa rek, aalim ba aalim rek doyut. Maanaam mujarradu ilmu, xam-xamu kese ne ci yow doyut. Xam-xam balaa am njariñ da nga koy jëfe. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala afnal funun. Waaye day fexe Sëriñ Tuubaa boo amee xam-xam, boo ñëwee ci moom day fexe ba ngay jëfe xam-xam ba. Day fexe ba ngay jëfe xam-xam ba. Waaw, yow mi nga xam ne xamoo it, boo ñëwee bu xam-xam bi jafee ci moom mu jàllale ko ci yow it, dana fexe ba cër yi ni nga ko waxee léegi doon loo xam ne xam-xam rek lay jëf. Kon loolu firnde la ci ne maanaam moom lu mu tabax, tabax ba day dëgër lool. Kon beneen bunt bi nga xam ne xam naa jombut dana sori ci waxtaan wi, buñ ko tëjee wutit bi ci topp la ñuy tëjee, muy alfaslu sadis fi taalluq, maanaam aju ci diw wala ci sëriñ. Moom sëriñ Moor lu mu ci waxtu xole ko ci ab sëriñam. Waaw, maanaam kan mooy ki nga xam ne mooy ki aju ci Sëriñ Touba? Kan mooy ki aju ci Sëriñ Touba? Ak ki aju ci Sëriñ Touba wan melokaan la ñuy xamee ne kii mooy ki aju ci Sëriñ Touba?
Foofu itam ab bunt la boo xam ne Sëriñ Moor dafa mel ne suñu boroom daf koo defal kashfu ci mbir yi, ndax taxoo gi mu taxoo nag Serigne Touba radiyallahu anhu ak defar gi ko Serigne Touba defar, da ko may mu am basira bu sore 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 sore, am gis-gis lool. Ndax mboolem lim di rasa ci téeram bi tey jii dafa mel ne lu actualité la, maanaam nit ñi dañ koy dund tey. Te mboolem yooyu nga xam ne ay jafe-jafe la rek, maanaam bunt yii ak tomb yi nga xam ne andi na ko ci téere bi résoudre na mboolem problème yooyu yëpp. Soo xoolee fii muy wax ci buntub aju, maanaam mooy ak wekku wala ak jébbulu. Ak jébbulu lu am solo la, nit waru koo woyafal, nit da ko war a fonk, xool kim koy def. Ki tax nag ñu di ko def ci kenn moom mooy Serigne Touba, ndax moom mooy source bi gën a bi nga xam ne mooy almasdarul awwal. Moo am ndigal ci boromam wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi anni malaadun wa ximan wa mafza.
Fa man arada najaata fi kilta aw fi kilta yi daareni fal yalus bi. Daal di wax ne dalika fadlullahi yutihi lazi yashaau wa qaala li qul bi ludi. Kon Sëriñ Tuubaa moo andi ak jébbalu, ndax moo wax ne ci ama assasine suñu Borom subhanahu wa taala moo wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci moom mu wuutu ko ci liggéeyal ko ci xeetam bi, mu digle ñëpp topp ko, mu ne képp ku bëgg mucc àddina ak alaxira na ñëw jox ma boppam, na ñëw jox ma boppam. Kon loolu fasda bi ma tuumar gi ñu digaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ ko digalaat, mu leeralaat ne kon dañ ko war a topp. Kon cosaanul topp moom Sëriñ Tuubaa moo ko fi indi. Moom moomu nag moom la ñuy topp ak képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa digle na ñu war koo topp. Loolu moo tax kon Sëñ Mor nee na bokk na ci ay waxam mu ne Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal, moo ko xamal, wax joo xam ne allamani llahu tabaraka wa taala la jëfandikoo. Léegi kon day mel ne kon suñu Borom subhanahu wa taala moo xamal Sëriñ Tuubaa ay wax, mu jottali ko Sëñ Mor Fallo Sey jottali ko. Kon wax ji waxi Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa nee na allamani llahu tabaraka wa taala, sama Borom tabaraka wa taala xamal na ma ne anna naasa ala qismayni, nit ñi ñaari xaaj rek lañ. Mooy qismun lam yataallaqu biya fala sabila ila alkalaami fihim in ahsanu wa in asaa'u baynahum wa bayna rabbi. Sëriñ Tuubaa nee na sama Borom kat daf maa wax ne ma nit ñi de jamono ji yaari kuréel rek la. Benn kuréel bi nag mooy ñi ajuwut ci yow. Sëriñ Tuubaa nee na ñooñee nga xam ne ajuwuñ ci moom nag, nee na moom Yàlla dogal na ginnaaw laajuñ leen ay seeni mbir ëllëg, nee na du jar muy guddal ay waxam di ko jëmee ca loola ngir leeral. Ñooña moom ña cay def lu rafet bu ëllëgee suñu Borom fay leen, keneen ku ci defaan ab safaan itam bu ëllëgee moog boromam ñooy dajee wala ka doon kilifaam ci lislaam. Moo tax ne kon nee na du dugg ci loo xam ne maanaam bokkul ci ay sañ-sañam wala loo xam ne nekkul daal lu ko yitteel. Loolu liñ ci mën a jànge rek mooy nit ku ne war naa mën a xool lim yilif mu wax ca, lam yilifut mu rafetal ca. Rafetal ca nag mooy def na la ca Yàlla sant, mooy jëfandikoo ca ak maandu. Moo tax Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu miin nañ ci ay waxam bu masaa digle day wax naan maa ngi fàttali sama bokki taalibe bi, sama bokki lislaam yi ma bokkal lislaam, da leen di fàttali, waaye di jox ndigal sama bokki murid yi. Kon dafa mel ne kon bokki jullit ñi da nga leen di fàttali, waaye jox ndigal ñi nga yilif. Fii Sëriñ Tuubaa dafay jubloo leeral ne yéen ñi nga xam ne yéen maa ngi yéen ñoo bokk lislaam, ak fu ngeen mën a ajo ak ña aju ci yéen ak yëpp, man de mënuma leen wax dara, ndax ginnaaw doxali leen ma sama digganteeg sama borom, doxali leen ma seen digganteeg sama borom, mënuma leen a yedd, mënuma leen a wax dara. Waaye li ma leen bëgg a xamal ci lu gàtt de mooy yéen ñooñu nga xam ne ajuwu leen ci man day, na ngeen xam ne bu ngeen góorgóorloo te def lu baax, seen borom dana leen ko fay bu ëllëgee. Su ngeen jaaree ci ab safaan itam, loolu it yéen ak seen borom a koy lijjanti. Daana wax ne wa qismun taallaqu biya, xaaj bi nga xam ne nag ñoom dañoo wax ne maa aju ci ñoom, nga xam ne am naa sañ-sañu wax ak ñoom. Sëriñ Tuubaa wax de, xaaj bi wax na ci man lañ aju, te man sëriñ bi ma am sañ-sañu digal leen tere leen. Yéen day wa alayhim madaaru hada al kalaam, ñoom ñooñu ñëpp day wax ji may wax ñoo ko moom. Wa hum aydan ala thalathati aqsaam. Daan ne ñi may tudd woo ci àddina bi yëpp fu ñu mën a nekk nag, yéen ñi nekk Europe, yéen ñi nekk Asie, yéen ñi nekk Australie, yéen ñi nekk Arabie Saoudite, te mooy Asie rek, yéen ñi nekk Afrique, yéen ñi nekk biir Sénégal, yéen ñi nekk biir Touba, yéen ñi nekk Dakar, yéen ñi nekk Ndar, fu ngeen mën a nekk, fu ñu xam ak fu ñu xamut, fu ñu tudd ak fu ñu tuddut, yéen ñi taalibe Sëriñ Tuubaa te di ko bége te yaakaar ko, sëriñ bi nee na ñetti xaaj rek lañ. Nee na xaaj bu njëkk bi mooy ñiy farlu ci topp Yàlla tey farlu ci liggéeyal ma. Ñooñu day ëllëg fu ma nekk ñoo fay nekk, ñoom du ma tàggale ko ñoom mukk. Nee na qismun yajtahiduuna fi taatillah wa yajtahiduuna fi xidmati fa ulaika ma'i wa ana maahum abadan. Nee na yéen ñii nangoo jaam Yàlla te di ma tuddoo fu ngeen mën a nekk di jaam Yàlla ci kaw sunna, tey góorgóorlu ci dama liggéeyal, tey xeeñ sama bëgg fu ngeen toll, na ngeen xam ne danaa ànd ak yéen fii, ànd ak yéen ëllëg, te du ma tàggoog yéen ba mukk. Kon loolu ab xaaj la ci taalibi Sëriñ Tuubaa yi, ñoo xam ne dañuy jëfe ndigal Sëriñ Tuubaa yi, di jëfandikoo ndigal Yàlla yi, di jaamu Yàlla, di watandiku tere, di sell, Waaye fas yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek di seen yitte. Ñooñu ñëpp nag Sëriñ Tuubaa nee na maa leen téye, du ma tàggalikoon yéen mukk, maay dem ak yéen ba ci kanam Yàlla fay leen ba mat sëkk. Daana wa qismun yajtahiduuna fi xidmati faqat wala ya'buduuna Allah. Ñooñu nag Sëriñ Mor Fallo nee na am na ci xaaj boo xam ne ñoom de farlu nañ lool ci liggéeyal ma. Sëriñ bi nee na, Sëriñ Mor Fallo nee na Sëriñ Tuubaa moo wax ne nee na wa qismun yajtahiduuna fi xidmati faqat wala ya'buduuna Allah fa ulaika la yadxuluuna annaara wala yadxuluuna aljanna li anna aljannata la tudxalu illa ma al ibada wa hum lam ya'budu wala yadxuluuna annaara li annahum xadamuni wallahu yastaxyi an yadxula annaara man xadamani fa yugayiruuna turaban faqat kal bahaim la yatalazzazuuna wala yuaddabuun. Lu am solo ngi nii. Sëriñ Tuubaa nee na xaajum ñaareel bi mooy ñi ma topp te nanguñoo jaamu Yàlla, waaye ñu ngi may liggéeyal. Ci mbindum Seex Mor Fallo Sey ci téere bii nee na ñi topp Sëriñ Tuubaa te nanguñoo jaamu Yàlla duñ dugg aljanna, ndax àjjana ku nanguut a jaamu Yàlla du fa dugg. Nee na duñ dugg sawara, ndax nee na kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Yàlla day am kersa ci lakk, waaye nag ku duggul àjjana duggoo sawara fooy tabbi. Sëñ Mor nee na Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dafa am kersa ci jël ab taalibeem di ko lakk, waaye nag bu boobaa buñ mënta ñàkk a jëflante ak ñoom lañ leen di soppi suuf jëri leen ñu naaw, ñoo bàyyi ma yi ak xar yi ak picc yi nga xam ne amuñu àtte. Bu yawmal baas ñëwee bañ rek la ñuy dugg àjjana, rek la ñuy dem sawara, wala iyaazu billahi taala, ñoom bahaim yi dañ leen di jëri ñu naaw. Nee na ñoom ñooñu dañ leen di jëri, duñ am bànneex ëllëg, duñu am aw naqar. Maanaa daalika mooy duñ xam bànneexu àjjana, même buñ tabbiwut sawara duñ xam bànneexu àjjana. Kon loolu itam yaakaar naa la Yàlla digle fu loolee mu wax ci àjjana ne wa ida ra'ayta thamma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira. Nee na boo demee àjjana ba gis gaaya ak la fa nekk ak na mu neexe, da nga xam ne nguur àjjana rek la am. Kon nguur gu neexe noonu Yàlla digal ko almuttaqiina ñiy ragal Yàlla tey jaamu, ku ca bokkut kon yiw rëy faat na la, yiw rëy faat na la. Te loolu Sëriñ Tuubaa nee na mooy xaajum ñaareel bi ko liggéeyal te nanguñoo jaamu Yàlla. Ñooñu duñ tàbbi àjjana, duñ tàbbi sawara, waaye ñoom dañ leen di jëri sànni leen, nga xam ne kon ñoom ëllëg duñ bànneexu, deesu leen bugal. Nee na xaaj bi ci des nag moom wa qawmun ya'buduuna Allaha wala yaxdimuuna nii fa ulaika yafuutuhum adduxulu ma'i fi kulli maqaam alxusuur minhum. Nee na ñooña nag ñi nga xam ne ñi ngi jaamu Yàlla waaye liggéeyaluñu ma. Nee na nag li ma Yàlla jox muy sama daraja ak li ma Yàlla sédd te liggéeyal leen taxoon ñu cay am, loola nag moom duñ ca mën a am. Waaye nag fa seen kemtalaayu seenu jaamu Yàlla ak seenu sell yam, marta booba moom foofu lañ mën a yem. Seenu kemtalaayu seenu gàttañ lu ci jaamu Yàlla foofu mën a yem itam foofu la seen martaba yem. Seen kemtalaayu seenu cawar fam yem foofu la seenu cawar yem. Waaye man nag ginnaaw defuluñ ma dara te li ma yor day jaay, ku ca jëndu dara doo ca mën a am dara. Kon Sëriñ Tuubaa atte na atte bu maandoo maandu. Kon nag taalibe yi may déglu, yéen ñi nekk ci biir bitim réew, yéen ñi dikk ci biir réew mi, yéen ñi tasaaroo ci àddina bi, njàngale mii mu set wicc la Sëriñ Tuubaa ko wax. Sëñ Mor Fallo mi nga xam ne maam Thierno ko yar ak Sëriñ Tuubaa fi la lépp ci yoon wi moo ko bind, mi ngi ci téere bi nga xam ne moo la ñuy wooye kitaabu tamyiz al xaqi, kitaabu tamyiz bayna al xaqi wal baatil. Kon ku ci bëgg lu la leer, bu ko defee incha allahu taala nga gën koo xool ci ñetti catégorie yooyu foo ci bokk yow taalibe murid bi.
Jërëjëf Sëriñ Fallu, leeral nga bu baax a baax. Yaakaar naa muxtawayaatul kitaab liñ waxoon ne lan la téere bi lamboo. Fii nga xuus ak ñun sori na lool. Te it indi nga maanaam melokaan yi nga xam ne dëgg-dëgg ab murit buy wax ne yow ci Sëriñ Tuubaa nga aju, téere bi muaalaja na ko ci waxi nettali Sëriñ Mor Abdoulahi Sey moom. Li ci gën a yéeme rek mooy fi nga daanee ne wax ne ñeenti xaaj wala ñetti xaaj yooyu nga xam ne mooy ñi aju ci Sëriñ Tuubaa. Xaaj bu ñetteel ba nga ne mooy ñi nga xam ne ñoom ajuwuñ ci moom. Waaye ña ngay jaamu, ñi aju ci moom ba noppi jaamuwuñ Yàlla.
Ñooñu nga xam ne dañ leen di soppi, wala fa ñuy tuddee laaraaf la ñuy dem.
Ñu leen soppi ñu doon suuf.
Dañ leen di soppi ñu doon suuf dem.
Ñu jëri leen.
Waaw, ñu jëri leen ñu dem. Loolu ba tey yaakaar naa ne du ngëneel ci kenn. Ab jullit wala ab taalibe, yaakaar naa la muy xentewoo mooy fu Sëriñ Tuubaa nekk ëllëg, bu sañoon nekk ca wet ga. Loolu day fàttali benn waay bu ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: man de xam naa li ma jaaxal ci yow rek mooy àjjana ja nga jara Yàlla baaxee jam la jagleel moom, man xam naa ne man du ma fa jege, du ma fa xand. Waaw, di jooy lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool ko ba jàgg mu ne ko: almaru maa man ahab. Kon ñun sunu bëgg Sëriñ Tuubaa bu fekkee lu sax la ci nun, war nañoo xentewoo bu baax a baax tegtal ak joxañ yi muy joxañ, ñu teg ci sunu tànk te bañ koo jekk, te bañ koo teggi mukk. Ndax loolu moo ñuy may kat fu ñu geesoo ëllëg seen fa Sëriñ Tuubaa. Waaye nekk ci aw xuur, sëriñ ba nekk ci aw xuur ba te nga yaakaar ne yéen a nekk ci aw xuur, yéen a bokk fenn fu ngeen nekk. Loolu kon yaakaar naa ne waru la. Te waru nag, mag nee nañ du xam ay naxam ba noppi da ca nekk. Kon am murid dëgg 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 day boole ñaar yëpp. Nangul Sëriñ Tuubaa ci ay ndigalam ak i tereem. Ndax yaakaar naa ci njëlbeen mu jug téere bi sax, li sëriñ bi dénkaane mooy maa ngi leen di dénk ngeen topp Yàlla, waaye jaare ko ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak li sëriñ bi joxañ ne jaar leen ko foofa, mooy tegtali sëriñ bi. Kon loolu yaakaar naa leer na bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ Fallu, ñu ngi lay sant bu baax. Xanaa di la jox kàddu gi rek, bu fekkee dañuy tëjit ñu tëje buntu bu mujj bi, muy fi tadabbur. Yaakaar naa mooy buntu bi ñu jeexale, ñu door a tàggatoo incha allahu taala ba beneen yoon. Buntu bu fukkeel bi ak ñett ak ñaar mooy buntu bu mujj bi. Bi nga ko tuddee fi tadabbur, ci setantal. Ana lu muy setantal noonu ak lan la wax ci setantal?
Waaw, sëñ Mor Fallo dafa wax ne alfaslu saabi asara, te mooy bunt bi mujj ci téere bi, nga xam ne jotaguñoo taam jàngat sax tomb yëpp, dañ ci jukk rek ay tomb. Bunt bi mujj ci téere bi sëñ Mor Fallo bi dafa wax ne, da ca nettali lu am solo. Dafa wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daa am benn bis mu waxtaan ak moom, moom sëñ Tuubaa di waxtaan ak sëñ Mor. Nee na mu ne waxaala li aydan, nee na sëriñ bi de waxaloon na ma boppam ne ma amma qaribin sa yaati ala nnaasi zamanun man lam yajidhu mujtahidan fa sa yandam wa amarana nahnu bil ijtihadi fi l ibada jiddan. Nee na am na benn bis mu woo ma ba mu ñëw, mu ne ma: Mor Fallo, digal naa la nga farlu ci jaamu Yàlla te góorgóorlu ci bu baax te tàggatu ci. Jamono ñuy jamono de mi ngi ñëw ci tuuti yëggatul. Nee na kum fekkewul ak farlu, kum fekkewul ak farlu, nee na da nga ko réccu, ndax liy këfaate ak liy mabbaate ak liy jaar ci kaw nit jàll day bari ba kum fekkoon a ngëm Yàlla gu tuuti da nga ñàkk sa ngëm Yàlla. Daane kon digal naa la ci teel na ngeen farlu ci jaam Yàlla ak dëgër ba bu jamono ñëwee lu ngelaw li ridi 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 ngeen sax ci jaam Yàlla. Kon loolu itam jamonoom jooju agsi na. Sëñ Mor Fallo kon loolu mu waxoon agsi ci jamono joo xam ne daanaka doo xamante looy jàpp sax, pour nga xàmmee dëgg ak caaxaan sax day jafe. Moo tax sëñ Mor Fallo tëjee ne ci aaya yu mujj: wala talbisul xaqa bil baatil wa taktumul xaqa wa antum taalamun. Bu leen fekk loo xam ne lu leer naññ la, ngeen bëgg a jël lu ca bokku di ko ca boole te tay ko. Daane bu leen fekk loo xam ne it ak dëgg gu wér péng la, maanaam ak dooy da tax ngeen bëgg a weddi na loolu du ak dëgg. Daa di jeexalawaat nag ci biir am daa di ne wa man yaamal salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaika yadxuluna aljannata wala yudlamuna fatilan. Daa ne man nag sëñ Mor, li ma bëgg a tëjee samay wax te bëgg leen koo leeral te jëlee ko ci Sëriñ Tuubaa muy njàngale mu leer mooy li fi nekk daal mooy ku mën a def lu baax, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, te teg ko ci ak gëm Yàlla, gëm Sëriñ Tuubaa, jëfe ay ndigalam, bàyyi ay teram, topp ci ginnaawam nam la digale, bu ëllëgee day ñoom ñëpp, moo xam góor lañ moo xam jigéen lañ, ku ca def loola dana tabbi àjjana, te bu ëllëgee daraam lu baax kenn du ko fang sànq. Maanaam daal loo jëf ci lu baax ëllëg ci topp Yàlla ak jaam Yàlla ak rafetal ak topp Sëriñ Tuubaa, topp sunna, topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp alquran, loolee loo ko bari la bari la bari la, loo ko néew la néew la, kemt laay loolee nam toll, Yàllaa nga la ko fa tegal te àjjana la la xaare. Kon ne maanaa daalika mooy ku won ginnaaw loola itam lum bari bari lum niiw niiw ña nga ma nga ñu tegal la ko fa, te bu boobaa boo ñëwee rek yow yaa koy lijjanti. Kon nag mbir yi leer na nañ ñi. Yàlla nañu Yàlla fayal sëñ Mor Fallo Sey, Yàlla nañu Yàlla déggloo njàngale mu leer mii nga xam ne mi ngi ko jukkee ci sëriñam bu tedd ba muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu.
Sëriñ Tuubaa tegoon bët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa ko roy, daa déglu ay ndigalam, di jaamukatub Yàlla, abdullahi wa xadimu rasulihi, maanaam di jaamu Yàlla ci kaw sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko bàkk ci ay meloom ak kéemaanam, waaye nag di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jubbante aw xeetam ak yëkkati leen jëme leen fa boromam, ak woote lislaam ak tasaare ko ci àddina bi yëpp. Loolu mooy am njàngaleem, mooy ab liggéeyam. Yàlla nañu Yàlla fayal sëñ Mor Fallo Sey mi nga xam ne kaana namuzajan raian fil muridiya, wa kaana awwalu mimman wala wa kaana min arrijali al awwalina alladina taqarraju min tarbiyati Cheikh al Qadim radiyallahu anhu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te barkeel ak njabootam, te bàyyi fi ab xalifaam Sëriñ Moustapha Sey ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci moom, di ay njabootam, di ay sëtam, di ay taalibeem. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, yow it ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaanal Yàlla sunu boroom gën a barkeel sa xam-xam, ndax jàpp naa ne waxuma la sax yoonu murid, waaye jullit ñëpp a ciy jariñu, ndax wax te Yàlla tax ak wax ngir lislaam, loolu dafay lu jafe, ndax dañoo toll jamono boo xam ne jamonoy parparloo rek lañ nekk, kenn sóoraaleetul ne yow ñi nga njaboote ëpp nañ loolu. Kon ñi ngi ñaan Yàlla sama borom gën a barkeel sa xam-xam, ndax lii keneen ku bokkoon feneen it bu ko déggee da ciy jariñu fa saasa. Kon téere boobu it ñuy fàttali ne sëriñ Hamzatu Jaxate moom la ko sëriñ Mor Fallo joxoon. Ab sëtam bu ñuy wax sëriñ Ahmadul Xadim Jaxate, di doom ci sëriñ Abdullahi Jaxate, muy ab xalifaam, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax sama borom bàyyi ko fi te sàmm ko, muy sëriñ Xadim Jaxate, moo joxe woon ndigal ci ne nañ ko tasaare, yaatal ko, leeral li ci biir ba ñëpp mën koo jariñoo. Ndax kat lii ab delluwaay la ci waxi Sëriñ Touba ak ka fekke woon la sëriñ ba daan dund, ngir mu mën koo gaaral ña nga xam ne ñoom fekke wuñu woon jamonoy sëriñ bi wala dunduk sëriñ bi. Kon loolu firnde la ci ne moom it am na ci yéene lool. Ba ma koy jox it wax na ca wax ju am solo ne ma sëñ Hamsatu Jaxate ak sama am sëñ Mor Fallo Sey, Yàlla da leen a boole woon ñu àndandoo, doonoon ay nawlante lool, wormaalante lool, daan seetante lu bare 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 bëri. Ne ma loolu kon firnde la ci ne moom li nga waxoon ci njëlbeen téere bi sëñ Hamsatu Jaxate seede la ci. Kon ñi ngi ñaan sunu borom moom it mu fayal nu ko, moom sëriñ Hamsatu Jaxate bu baax a baax, ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo nekkoon ci keppaaruk Sëriñ Tuubaa gu tedd googee.
Sëriñ Mataar ndongo ma dëkkan ndongo, Cheikh Ibra Faate tax mu am ay dongo. Daawuda Gey Seex la limaaleel xaar gay, Saaliyu Gay maam Cerno Faate jaraway, Sëriñ Mamar Jaañ ak Sëriñ Usmaan Jaañ, maam Cerno Faate tax nu fawxa waa Njaañ. Seexal na Ibrahima Mbaw, Seex Moor Caam wa Gumba Caam, dootuñu si boor nuy jaam. Xanaa xamoo Sëriñ Mamar Njaay àndal Cerno ko seexal ma nga fee di gambal. Seex Moodu Lamin Seen, Sëriñ Usmaan Seen, Seex Njàmme Seen, ku seenu Cerno laay seen. Lim naa 87 ci eexi maam Cerno kile doy waar. Looy laay limum setala yam daa naani, yomal xiyaam seexam yi ñoo cey naane. Ma dellu wax leen mbiri Daaru Manaan, ngeen xam na Cerno fonku Daarul Manaan. Bisub dibeer la sanci Daarul Manaan, te amatay sasin murit bu manaan. Saxal fa jàng alxuraan ak sikar ak xasidatu, mu toog di fagar ban na fa teenu madro muy baawaan. Daaru alim ak mbusoo be saawaan. Boobe la Seex Siin ya fer fa daaru, juddoo fa guy nguraa ba am nag daaru. Yor yor ba Seex feral la teen ba bënn, ca takkusaan gaskat ya daal di génn. Boobee la bay fa fettoo yetti dagg, jox ko Sëriñ Tuubaa ma tool bay jàkka. Daggay Sëriñ Balla Abibu Gajaga, Bamba jox ko maam Cerno def ko asaka. Li mu 70 sàq yu tegal 8 la mooma tar ragal. Yees na limum atam ya Cernoy xar baax, wolof lu ngeen añaan añaan ne boo baax. Seex Bamba fab daggaay Sëriñ Musaa Ja, jox njurbaleek Tuubaa na Cernoy waaja. Ku weddi lii laajal Sëriñ Musaa Ja, mooma ko wax fa daarum moo di waaja. Maam Cerno dellu jox ko daggaay Ibra Njaay ak Abdu Mbàkke yaari jëwriñ la fa jaay. Seex Bamba dellu ko ci daggaay Abdu joj Ibra Njaay mu jox ko Sëriñ Ndaam Abdu. Moo amee woon waa kër Sëriñ Tuubaa.
Te yooyu waxtu kenn du saqi ñag ba. Moo amee woon waa kër sëriñ bu mag ba. Ca moomaat kenn du saqi ñag ba. Li moom 80 la woon ci saq. Jigéen ñi daam di wal di bojj soq. Ca mooma at la pël ya xeex fa tool.